من قلبها.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.
Waaye tamit day gën a féetaliku bu amee lu xew, bu amee lu jege ci xeetu xew-xewi lislaam yi wala xeetu bis yi nga xam ne lislaam soññee na ci wala yu ni mel. Saa bu jegesee def ay fàttali ak i jàngale, loolu it day doon tamit lu ñu yoonal. Di ko def nag ci fépp foo xam ne mënees na faa jàllale kàddug Yàlla gi, xeetu application bu mu mën a doon, xeetu jotaay bu mu mën a doon. Amul tey fu ay nit di daje di fa waxtaane dul ne foofu jàngale fa li Yàlla wax mooy li fi gën a yey, fàttali fa jullit ña sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li fa gën a yey. Kon ci cadre boobu rek ci lañ daje ak suñuy mbokki jullit, war a waxtaane lu jëm ci bis bi nekk suñ kanam, ñu gën koo xam ci bisu Tamxarit. Xam ngeen ne Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafa bind, daal di gënale lim bind, gënale ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, wala gënale lenn ci kaw lenn. Doomu aadama yi tolloowuñ, yonent yi ñoo ëpp maqaama, ñoo ëpp daraja. Naka noonu it bis yi tamit tolloowuñ. Àjjuma moo gën beneen bis bu dul moom. Naka noonu it weer yi tolloowuñ. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala noonu la doxalee lim bind, te Yàlla lépp lu mu def rek am na xikma, am na sekkare bu ca làqu ca ginnaaw. Ku ko xam yaa ko xam, ku ko réere yaa ko réere, waaye Yàlla du def dara ci neen. Day wax naan allahu la yafaal illa li xikma. Yàlla lum def rek xikma la, lum dogal xikma la, lum yoonal xikma la. Maanaam dafa am sekkare bu nekk ci ginnaaw boo xam ne képp ku ko xam yaa ko xam, ku ko réere yaa ko réere, waaye Yàlla moom du def dara ci ak neen. Borom subhanahu wa taala nag dafa bokk ci weer yi nga xam ne def na leen ni nekk ay weer yu am gëneel, mooy weer wi nekk nii ni koy wax shahrullahi al muharram, te mooy weeru Tamxarit. Weer la woo xam ne weer la wu am gëneel lool. Weer nag wala bis wala lu mën a doon ci àdduna, pour nga saxal ko ngëneel, pour nga ne nangam am na ngëneel, loola day aajo wa texte, du loo xam ne ay nit ñoo koy xalaatal seen bopp. Déedéet, mbir ma demewul noonu. Boo gisee erreur yu baree bari tey yu am ci biir jullit ñi, ay nit màggal yenn bis yi, màggal yenn xew-xew yi, mooy mbir mi dañ ko bàyyi noonu rek mu tàlli, kenn ku ci nekk jekki-jekki daal ne bis sàngam am na ngëneel, kii ne bis sàngam bu boo ci defee nangam am nangam, kii ne bis sàngam boo ci defee nangam ak nangam. Bu ko defee kereel jullit ñi façon feetin yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Li ko waral mooy kenn du leen laaj dalil. L'islam bi ci njaxas duggee mooy bañ demee ba ubbi fenêtre yi l'islam yi, nga xam ne nit ki lu mu neex rek wax, bu xëyee ba ngoon lu mu neex rek wax, kenn du ko laaj dalil. Loola ba mu xewee ba suñ jonni tey, njaxas dafa bari lu mu dugg si. Kon nit ki mën a taxaw daan ne weeru Tamxarit weer la wu am ngëneel, ab jullit boo xam ne sunna lay dund, ni yar ko, dar koy tàggat ci ni mu war a jëlee diineem, ni mu war a yare boppam, kooku dañ ko tàggat ci lépp lu mu dégg ñu ne ko nangam am na ngëneel, kooku day laaj dalil. Sax na ci Saxiixu Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koor gi gën ci koor yi gannaaw Ramadan, mu ne mooy shahrullahi al muharram. Xadis boobu alimaam Muslim génne na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li gën ci koor gannaaw Ramadan mooy shahrullahi al muharram. Loolu ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tukkee. Kon weer wi sax na ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koor baax na ci lool. Kon loolu daf ñuy won ngëneel goo xam ne weer wi am na ko. Ngëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu gën ci koor ginnaaw Ramadan bu weesoo, la ca gën mooy weeru Tamxarit bi nga xam ne moom lañ nekk. Ndaxte dafa am lu am solo loo xam ne yenn saa yi ñenn ñi dañ koy jaawale. Ay fan mën naa am ngëneel, waaye est-ce que lu ma xalaat ci lu baax rek bis bu ma ko ca defee noona baax na? Déedéet. Yenn saa yi borom xam-xam yi dañuy wax ne la jamono sàngam de, weer sàngam de am na ngëneel, waaye nag nang ca def jaamu Yàlla sàngam. Boo ca defee jaamu Yàlla sàngam moo gën jaamu Yàlla burul moom. Bu mu la ci doon jox tey exemple, tey koor, kenn werantewul ne koor weer la wu am ngëneel. Léegi nag bu nit ki laajoon lan laa ci def ci ay jaamu Yàlla, am ko daal ne ah man de bàyyil ma jàng Alxuraan, bàyyil ma saraxe, bàyyil ma aj, bàyyil ma umra, bàyyil ma def nangam, waaye nag duma woor. Est-ce que kooku noonu lañ jige ci koor, est-ce que dana ko am? Déedéet. Ndaxte koor ba mu amee ngëneel ba noppi nag, Yonent bi daf laa wax nag ne la nag jaamu Yàlla ba ca gën, waxuma la sax gën, waaye ba ca war mooy koor. Kon jamono ji am na ngëneel, waaye nag xamal ban jaamu Yàlla moom nga ciy def. Ndax bi mu amee ngëneel ba noppi nag, dafa amaat jaamu Yàlla boo xam ne nag moom lañ la ci sant. Sharia yenn saa yi mu def noonu. Jox naa la ci misaal ci koor. Bañ la waxee ne la am na ngëneel ba noppi nag, dañ laa sant woor ak ay naafila ak yu ni mel. Yenn saa yi ni wax la ne la jamono bi am na ngëneel, waaye nag kenn santu la ci benn jaamu Yàlla. Dañ laa wax ne la loo xalaat ci jaamu Yàlla rek baax na. Lu ci mel ne 10 fan yi aj, ashru zil hijja, 10 fan yi tabaski yooyu. Xadis bi ci ñëw dafa wax rek ne ma min ayyaamin al amalu saalih. Xadis bi ci gàttal li mu wax mooy loo def ci lu baax rek baax na. Kenn waxul la ne la jaamu Yàlla ba fixe, jaamu Yàlla sàngam def ko, déedéet, benn la loo xalaat rek ci lu sax ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek defal. Foofu kon wax nañu jamono ji am na ngëneel, waaye tënkuñ ñu ci benn jaamu Yàlla, dañoo bàyyi rek, dañoo boyal luñ xam ci loo xam ne lu sax la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko defee ni def ko. Shahrullahi al muharram mii nag, te mooy weeru Tamxarit bi nekk nii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am nag jaamu Yàlla bu ñu duutal baaraam. Kon jaamu Yàlla boobu def ko day gën a féddaliku ci beneen jaamu Yàlla bu dul moom. Jaamu Yàlla bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duut baaraam nag mooy koor. Mu ne ginnaaw Ramadan daal, ginnaaw Ramadan amul fooy woore feneen fu gën weer wi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy weeru Tamxarit. Moo tax koo xam ne am nga ay bor, mën nga gaaw daal di profité wooraale ko ci weer wi. Koo xam ne it amoo ay bor waaye da nga bëgg a naafile, su boobaa xamal ne buntu sàkkatu, buntu ba ka buntu tiyaaba ubbiku na. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne weer wi am na ko, Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum dalika addiinu alqayim fala tadlimu fihinna anfusakum. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci laay jooju ne limub weer yi, mu ne 14 weer la. Weer yi, Borom bi subhaanahu wa taala nee na 14 weer la. Mu ne weer yooyu da am na ci ñeent yoo xam ne yu sakkarewu la, am na ci ñeent yoo xam ne yu sakkarewu la, yu am xurma la. Yooyu noonu bokk na ci weer yi nga xam ne moom lañ nekk nii, te mooy shahrullahi al muharram. Bokk na ci weer yooyu noonu nga xam ne ay weer la yu sakkarewu, yu am xurma, nga xam ne mboolem luñ la tere woon gën naa feddali ko ci weer wi, ci mbir yi nga xam ne ay mbir la yu xaraam la, nga xam ne dafa araam ci jullit bi mu def ko saa su ne, fekk gën naa feddali ko ci weer wi. Waaye it bu njëkk ba xeex yi nga xam ne moo daan am ci diggante ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla, wala sax lu jiitu sax lu jiitu sax jullit ñi, bal jamonoy jaahiliya, ceddo ga, weer yooyu noonu daawuñ ko xeex ndax wormaal li nga xam ne mooy weer yi. Kon weer la yu sakkerew, yu am xorma, te loolu mi ngi jóge ci Borom bi subhaanahu wa taala. Borom xam-xam yi nag wuute nañ ci bisu Tamxarit bi kañ la, ndax ci fukkeelu fan bi mooy jour Tamxarit bi, Wala juróom-ñeenteelu fan bi. Li gën a wér mooy fukkeelu fan bi mooy jouru Tamxarit bi. Loolooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi. Gannaaw ba nga xam ne xam nañ ne kon weer wi weer la wu am gëneel, jour bi nga xam ne mooy jouru Tamxarit, mooy Ashura bi ci jëmmi boppam nag, moom it bis la boo xam ne ay texte tukkee na ci Alxuraan ak sunna yuy wane ne bis la bu am ngëneel. Ci ñenn ci salafu saalix ni wax ne bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala baal Aadama. Jour boobu noonu ci la Aadama jéggalu borom bi subhaanahu wa taala lam def, te mooy lekk gam lekkoon ca garab ga, jéggalu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala daat koy sa ay baat yoo xam ne keroog da koo wax, Yàlla suñ borom daat koy baal, mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Naka noonu tamit jële nañ ci Qataada mu ne bis boobu ci la Nuux yegg fam jëmoon, te mooy ba Yàlla di alak waa dëkk ba, Yàlla suñ boroom sant ko mu defar ak gaal yéeg ci mook ñëgëm. Bis ba nga xam ne yegg na fam jëmoon, bis boobu noonu mooy tombeek jouru Tamxarit. Bis boobu it mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla suñ boroom musaloon Muusa ci noonam ba ko doon dàq ji, te mooy Firawna, ba mu génnee armée ba yépp topp Muusa ak ñi gëm Muusa, ba na Yàlla dogalee mu lab ci géej ga. Wax nañ ne bis boobu noonu mooy tombeek jouru Tamxarit. Loolu lépp nag ay texte la, waaye bu ngeen dégloo bu baax di ngeen gis ne yooyu du ay texte yu tukkee ci Alxuraan ak sunna yu lay wax ne la bis bi dafa am ngëneel, waaye dañ naan la nangam xewoon na ca, nangam xewoon na ca, nangam xewoon na ca. Loolu nag lu am solo la, nit ki xàmmee ne bis nangam xew ca tegtalewul ne kon dafa am ngëneel bu mu am ci yeneen bis yi dul moom. Loolu ñu ko réere tey ñi ngi def ay erreur yu mag naan bis sàngam ci la nangam xewoon, bis sàngam ci la nangam xewoon, bis sàngam ci la nangam xewoon. Amul benn relation ci biir l'islam bis sàngam am lu ca xew, bis sàngam am lu ca xew bokkut ak ne bis sàngam dafa am ngëneel. Moo tax ñun bisu Tamxarit bi surul woon ne dafa am yeneen texte yu ñëw di ñu won ne kat dafa am ngëneel, duñu basé wu rek ci ne Yàlla ci la musaloon Muusa, Yàlla ci la jéggaloon Aadama, Yàlla ci la defoon nangam. Déedéet, loolu nekkul ay texte rek yoo xam ne ci la ñuy basé wu ba jox bis bi ngëneel. Déedéet. Kon bis sàngam dara xew ci, nee na nangam xew na ci bis sàngam, loolu rek joxul bis ba ngëneel boo xam ne yeneen moroomu bisam yi amuñ ko. Sax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne siyaamu yawma ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qabla wa sana allati ba'daha. Sax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bis bu Tamxarit de maa ngi yaakaar ci borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal nit ka bàkkaari at ma weesu ak at mi nga xam ne mooy ñëw, bàkkaari at mi weesu ak at mi nga xam ne moo nekk ci kanamam mu war caa dugg. Loolu xadis la boo xam ne daanaka mun nga wax daan ne xadis du ko ëpp yaakaar, xadis la bu am yaakaar, xadis la bu yaakaar lu lool ci jaam bi. Nit ki xam ne fana ngi ci kanamam boo xam ne bu ko wooree yenent ba nga xam ne lu mu wax rek noona la, lu mu wax rek lu dëgg la, du waxe bànneex ba mukk. Yonent boobu nee na maa ngi yaakaar ci Yàlla mu faral ko nit ki woor bisu Tamxarit, Yàlla faral ko bàkkaari at ma weesu ak bàkkaari at ma nga xam ne ci lay bëgg a dugg si. Foofu noonu ma profité wax loo xam ne amul ak relation ak kii bi lool, waaye lu am solo la loo xam ne xëy na mën na laa jàppale. Bépp xadis boo xam ne gis nga ko mu ne ku def nangam ni nga koy jéggal bàkkaaram yi nekk ci kanamam, xamal ne xadis boobu noonu wérul. Maanaam bàkkaar yëpp lépp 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 lu mu defati ci ay bàkkaar, déedéet, loolu foo ko déggee rek da xamal ne wérul. Xadis yi daal yi ci wér li muy wax mooy bàkkaar yi at wala bàkkaar yi nangam, diggante boo xam ne dañ koy limité, dañ koy fixé. Mais bàkkaar yi war a ñëw ba keroog muy génn àdduna, saa boo gisee xadis bu waxee noonu rek xamal ne xadis boobu noonu wérul. Loolu ci jagle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi mooy ki Yàlla jagle loolu, te mooy jéggal ko bàkkaaram yi weesu ak yi war a ñëw.
Yàlla mi ngi koy wax ca suratul Fath naan ko liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar. Li mu bëgg a wax foofu mooy xadis bi, li mu jàngale foofu mooy woor bisu tam xarit. Yonent bi nee na maa ngi yaakaar ci borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal la bàkkaar yi at mi weesu ak bàkkaar yi at mi nekk sa kanam. Nit koo xam ne nag woor na bisu Arafa, woor na weeru koor, woor na tam xarit, te yooyu noonu yëpp ay texte daf ciy ñëw naan boo ko wooree ni jéggal la lii, boo ko wooree ni bàllale, boo ko waree ni jéggal la ñaari at yi nekk sa nangam wala at bi nekk sa ginnaaw ak at mi ñëw. Nit koo xam ne dafa boole yooyu noonu yépp woor ko, kooku dañ koy jéggal yooyu noonu ba noppi. Li nga xam ne moom la dese ci ay tiyaaba, ay bénéfice nga xam ne da koo dese, benn borom xam-xam bu mag nee na dañ ko koy yokkale ay daraja, dañ ko koy yokkale ay daraja, day nekk bonus boo xam ne dañ koy dencal. Wala bu dee koor ga xaw na faible ba amul doole lool, nit koo xam ne dafa woor jouru Arafa, waaye koor ga kat am na ay manqué manqué yoo xam ne nekk na ca, ba tax na lañ diggee ci woor yow ma Arafa amul lépp, am na lum ca am mais amul lépp. Yàlla dogal jouru tam xarit bi it mu wooraat, koor gi tamit nekk koor gu woyof. Alimam Ibnul Qayyim nee na buñ boolee ñaari koor yooyu noonu, maanaam lam woor ci Arafa ak lam woor ci jouru tam xarit, buñ ko boolee dafay mujj nekk lu am doole. Bu ko defee ni jéggal ko bàkkaari at mi weesu ak at mi nekk ci kanamam. Te nga wax ci nga yenn saa yi nit mën naa am kooram amul doole, man ko booleeg ay mbir yoo xam ne xëy na manqué na ay tiyaabam, waaye nag ndegam nag woor na bisu Arafa, woorati bi jour tam xarit, woorati bi sàngam, woorati bi sàngam, benn bu ci nekk rek di am tuuti doole, di am tuuti doole, di am tuuti doole. Bu jëlee yooyu noonu yépp booleel ko ko, su boobaa loolu day mujj nekk bu am doole. Loolu nag mooy ki nga xam ne kooram dafa xaw a faible, xëy na mu ngi ko booleeg jëw, xëy na mu ngi ko booleeg nangam, xëy na mu ngi ko booleeg nangam, ba koor ga doon koor gu faible. Kooku laa wax daal ne buñ boolee yëpp mu am doole. Bu doonee koo xam ne nag moom wax dëgg fa Yàlla ma ngay góorgóorlu, bu wooree ma ngi ca jànguma Alxuraan dem, ma ngi ca saraxe ma, ma ngi ca nangam ak nangam, su boobaa yooyu benn bu ci nekk dafay nekk benn bu am doole, nga xam ne buñ ko defalee ay tiyaaba ba mu doy, la ca des day daal di nekk bonus boo xam ne ma ngi ko fay xaar ëllëg yawmal qiyaama. Kon bis bi nekk ci suñ kanam du bis bu tuuti, jaadu na ci kenn ku ci nekk mu fàttali ko waa këram, fàttali ko ay xaritam, fàttali ko ay am ni jàmmam, fàttali ko mboolem ku mu xam ne ko kat am na bis bu nekk ci suñ kanam, bis boo xam ne bis la bu bari ngëneel. Bu ko defee ñooñu luñ ca woor rek moom ma leen ko fàttali, ma leen ko jàngal, amaana mu am ja tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa romb ay étape ci bisu tam xarit bi. Ci tàmbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko woor ca Makka, waaye nag wax nañ ne boobu daawul digal kenn mu woor ko, moom daal daan na ko woor, waaye nag nekkul woon nag daan ci soññee, ndaxte bis la boo xam ne waa ceddo dañ ko doon woor, ceddo ye ànd lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaana xëy na ci li desoon ci diine Ibrahim mën naa am ci la bokkoon, mën naa am ci la bokkoon, waaye daal lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka dañ ko daan woor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo it laataa Yàlla di ko yónni moom it bu ko daan woor, waaye nag daawu ci soññee, moom daal daan na ko woor comme nam ko fekkee foofu. Loolu benn étape la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ko. Ni dox tuuti bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, fekk juif yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñoom it daan ko woor. Yonent bi laaj leen ne ko ah ñun kat bis bi kat Yàlla ci la musal Muusa, moo tax ñun ni koy woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne man maa leen gën a yey ci Muusa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy tàmbali di ko woor, waaye tàmbali it di ci soññee. Kon jóge na ci étape dem ci beneen étape, te mooy étape bu soññee. Soññee nee naa la ba muy nekk ca Màkka daan na woor, waaye daawu ci soññee. Ba mu ñëwee nag Madina nag woor na, waaye soññee na. Yi may wax ni yëpp day am xadis, mais damay résumé waxtaan wi, waaye lenn lu ci nekk am na xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na kon ba mu ñëwee Madina, gannaaw ba mu laajee juif yi bañ tontu ko loolu ba noppi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di soññee nag ci ni ñi woor li nga xam ne mooy jouru Tamxarit. Ñenn ñi ne nañ dafa nekkoon lu war, dafa nekkoon lu war nga xam ne dafa war ci kenn ku ci nekk mu woor ko comme ni koor ware. Nee nañ dafa nekkoon lu war. Booba Booba farataalaguñ koor, mu nekk lu war loo xam ne kenn ku ci nekk da koo war a woor. Bi nga xamee ne nag farataal nañ koor, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di jógee ci waraayu tamxarit, daal koy bàyyi mu nekk luñ sopp. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax loolu daal ne nag koor bi ñu ko farataale, koor ñu ngi ko farataal ci ñaareelu at bu mu jumul ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte Yonent bi neuf koor la fi woor, neuf. Biñ ñu farataale koor, ci la tamxarit mujj nekk loo xam ne luñ sopp la, nga xam ne léegi nekkatul lu war. Ci waxu ñenn ci borom xam-xam yi, am na sax ñoo xam ne ñoom liñ wax mooy tamxarit mosta war, mosta war. Waaye buñ jàppee ne dafa nekkoon lu war, biñ farataale koor ci la mujj nag nekk loo xam ne lu ñu sopp la. Kon ñetti état ba ngi noonu. Bu ci njëkk mooy ca jamonoy jaahiliya, ca jamonoy maanaam ceddo, Yonent bi daan na ko woor, waaye nag daaw ci soññee. Ba mu ñëwee Madina mu tàmbali nag di ko woor, bal sax mu nekk lu war moom tamxarit. Nireem nag bañ farataal koor, biñ farataalee koor nag ci la tamxarit nekk loo xam ne luñ sopp la, waaye nekkatul nag lu war Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko woor. Étape bi ci mujj nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy faatu nag wax na ne bu ma fi déwén fekkee de incha allah danaa woor bisub juróom-ñeenteel ba boole koog bisu fukkeel ba. Loolu Yonent bi mujj koo def, waaye waxoon na ne bu ma fi fekkee incha allah loola danaa ko def. Nga xam ne loolu kon sunna lay doon, ndaxte lu mu amoon yéene def ko la. Loolu mooy étape bi ci mujj, te mooy yéene gi mu yéene woon ne bu ko fi déwén fekkee dina woor bisub juróom-ñeenteel ba boole koog bisu fukkeel ba. Moo tax lii sunna, képp koo xam ne mën nga ko, lii sunna mooy nga woor bisu ñeenteel ba, bisu juróom-ñeenteel ba boole koog bisu fukkeel ba, wooraale tamit bisu 11 ba, maanaam woor ñetti fan yooyu, bisu juróom-ñeenteel ba ak bisu fukkeel ba ak bisu 11 ba. Wala boo ko mënul nga woor bisu juróom-ñeenteel ba ak bisu fukkeel ba, wala nga woor it bisu fukkeel ba ak bisu 11 ba. Liñ ci jublu rek te borom xam-xam yi wax ko mooy juyoog wuuteeg ñi nga xam ne ñooy juif yi, ñi nga xam ne ñooy waa ahlul kitab. Te loolu noonu ci jubluwaayu sharia la bokk. Shariatul islamiyya dafa bokk ci ay jubluwaayam mooy mu wuuteeg ñi nga xam ne ñooy juif yi. Bu ñu awee gauche nga aw droite, di wuuteeg ñoom, bañ di nuróole ay mbir yu ngeen di def, waaye bu ñu awee nii nga aw nale. Loolu noonu ci jubluwaayu lislaam la bokk. Bis bi nag li cay sunna rek kon mooy loolu, woor, loo xam ci ay jaamu Yàlla nga def ko, jàng alxuraan, saraxe comme ni nga koy defee saa su ne, noonu lañ koy bëggee it ci weer wu mel nii ak ci bis bu mel nii. Yi nga xam ne nag ay mbir la nag yuñ sos nga wattandiku. Xamal ne seytaane saa bu gisee fenn foo xam ne ragal na ne mën nga faa fàggoo tiyaaba rek, day gaaw def keede ya loo xam ne xëy na mën na laa dugal ci ak sos. Te nag boo tàbbee ci bidaa, su boobaa la ngay def ngir nangu ko mën naa jafe. Moo tax seytaane créé na tey ay bidaa yoo xam ne nit ñaa ngi ciy tàbbi. Bokk na ca bidaa yooyu, ñenn ñi dañoo jàppe bis bi feet la, ñenn ñi dañ ko jàppe feet, dañ ko boole ci feeti lislaam yi lañ ko boole, te lislaam defu ko feet. Ñenn ñi ci feetu lislaam yi lañ ko yaakaar ne tam xarit feet la, bu ñëwee da ngaa war a rey, da ngaa war a rendi, da ngaa war a kii. Déedéet, nekkul feet, nekkul feet. Liñ la ca sant mooy koor. Waaw, maanaam bu dul loolu, aywa dundal comme ni nga doon dundee, na mel ne dara xewul. Noonu la Yonent ba doon def, noonu la saxaaba ya doon def. Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoom dañ ko jàppee bisu naqar, ndaxte nee nañ ci lañ rayoon al-Xuseyn, ñooñu chiite yi, ñooy chiite yi, ñoom dañ ko jàppee bisu naqar. Bu ñëwee dañuy naqarlu di wane ne kat dañoo nekk ci ab dëj wala dañoo nekk ci lu naqari. Bu ñëwee ñoom noonu lañ koy dundee. Wala bidaa la, kenn santu leen ko. Waaw, Ab saxaaba bu dee wala ab sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu génn àdduna, loola saxaaba ya la gën a metti, mag ñu baax ne la gën a metti. Du ma wax sax metti, ndaxte lu xasa lu Yàlla dogal ñoom gërëm nañ ko, waaye bu dee tiis bii dal ab jullit ci bu mbokk jullitam génne àdduna, loola ñoom daloon na leen te nekkuñ woon di ko manifesté woo noonu. Waaw, nekkuñ woon di ko manifesté woo noonu. Rey nañ ay saxaaba ci dundug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi nekkul di ko manifesté woo noonu. Kon loolu tamit dafa bokk ci yi seytaane di jaare ngir yàqal ay nit, fexe ba bis ba li ca nekk ci aw yiw loola faat leen. Kon fexeel ba wattandiku loolu, fexeel ba saw njaboot yi wattandiku loolu. Bokk na tamit ci bidaa yi nga xam ne yu ñu sos la, ni ngeen ko xamee. Ñeneen ñi yaakaar ne bis la boo xam ne loo xalaat rek andi nañ ko ci ay tusngaloo, ay sol lii ak raay boppam jirim. Raay boppam jirim ci nga war a dëkk, nekkul loo war a jagleel ab bis. Raay boppam jirim dañ ci dëkk, nekkul lu kenn di jagleel benn bis. Loolu moom dañ ci dëkk saa su ne, ak yeneen mbir yoo xam ne loo xalaat rek ci yi nga xam ne nit ñi ñoo koy faral di créer di ko indi lépp. Seytaane loolu ab liggéeyam la, fexe ba gàllankoor nit ñi ba lay santaane ni bañ koo def, waaye nekk di soxlaal seen bopp ci ay yeneen mbir. Loolu liggéeyu seytaane la. Ci gàttal, ci tënk, mi ngi guddi. Loolu mooy fàttali bi nga xam ne bëggoon nañ koo fàttali ak suñuy mbokk jullit. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, xam ak jëfe, te dëpp lañu sunna suñuy wax ak suñuy jëf yëpp dëppoo ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Yàlla suñu borom mën na ko, Yàlla na ñu ko Yàlla defal. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
من قلبي هاي.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبي.